Bismillahi rahmani rahim. Xaalal faqiiru yaakaaram bur Yàlla Masamba Abdoulat setum Mamballa. Xaalal faqiiru yaakaaram bur Yàlla Masamba Abdoulat setum Mamballa. Muxtaar Umaane sëdiya faw xanañ tey amuñu nawle diglu leen du ay jay. Abdou Latif bu Seex Aminte Tuure bégal a bég bégal nga tey waa Tuure. Bégal nga tey sun maam ya tëdd Mbaakol yow sibtu xutbu walliyu waa Mbaakol. Seex Ilimaan Alhaaji Seex Madina bégal nga tey Alhaaji Mor Madina. Yawmal xamis ci maamu koor gàddaay ga 17 booba bis lëngoo ga. Ca xaama jëm tasin la mooy atam ma ngir mooma xat lañ raw boroomi xayma. 2022 la tombeloon ci janvier 20 fan weer woowa weeru janvier. Xaaral ma wax la gaaya jóg nii lan doy ma xujja Seex Astu Balla xol baa rëy. Këram la wubbi foofa lañ déparé ndekkil keroog la ñëpp a bég taqooree. Seex Astu Ballaay baay ba maam ja xutbu wéyal ta dem sa yéere dootul yëbbu. Xawsul wara xutbu raha mortala garaati tasawuf la rango kii la. Teew na keroog ak niroog baayam ba jëlal saahir sa boole koog baatin ba. Sëñ Moor Njekk mooy baay ba maam jëmun naar bisab keroog kaalam nga nuru nab naar. Alhaaji Tuure jóge Tuure mbondu faasam ya ak taaram ba mel ni endo. Boole xorom sa waaju am fasaha bahru hikam la dëkkam nee leen a. Sëriñ ma dikke baay ba Moodu Ibra ñëw na keroog ak niroog waa Basra. Moo am fasahatu lisaan moo farlu fajar la gaare ab otoom di yëglu. Xaadimul Qur'an doomi Balla Paate waa càqamee ko jiitaloon muy jiite. Ñeenaa ko ngir Qur'an la def garaat ya na dundu xaaf yu teg ba dab rijal ya. Ngir waaju xir seex social moom teew na mooy sëtu Moodu Yaasin tur wa siiw na. Ànd ak magam Muhammadul Maamuna ak Abdulaat ñëw nañ keroog dëppoo na. Sayxul Xadim ne leen xaadimul umma teew na keroog kaalawu mel ni mbër ma. Mooy sun Musaa Ka ak mama Markayre donnu na mag ña boole yor seen bayre. Bisab keroog moo taaraloon jotaay ba gaa yaa ko jiitaloon mu yor parole ba. Sëriñ Maxtaar Turem ndula ko yaatu teew na keroog ànd ak mbooloo ma jiitu. Mooy doomi Moor Faati Ture lamiina di doomi Faati xaar keroog lëngoona. Sëñ Sayxuna Daaru Salaam moom sëñ maam teew na keroog niroog baayam ba sëñ maam. Moo am fasahatu lisaan moo yéemu moo bëgg maam ja Moor Faati imaamu. Sëñ Moodu bu sa waaju xam ak mbokk teewal fa waatay ba mbiram du dëng. Sëriñ Maru Basil Tuuba bago kookaa di bàyyi ba yàlla na mbiram yokku. Sëñ daam ma xujja Faati Baakar ñëw na ànd ak yéeneem alxamis jooja rëy na. Yàlla na sut baayam ma xujja Tuure na jël atam ya amin yéen waa Tuure. Ñii xa xëyoon di woy keroog kàngam ya kuy xalifa toog nañ sa néeg cay maam ya. Wax la liggéey bi jox la këyit nga siiñe xaskanu maam Muxtaar dootuñu diiñe. Sëñ Abdou Gabon xalifa mbondo xasta fa leen njëkkee mooy sëtu mbondo xasta. 9h10 lañ dugg foofa yëglu dal di signé. Mbooloo ma bég nañ doylu ma xujja kuraay baay ba bu leen ko yërndu dem ba mare maay maam jënee leen Abdu. Nu jóge foofa jàll kër baay Moustapha xalifa Balla Yaasin Sekk Moustapha 9h53 lañ dugg foofa keroog la bég bégloo na ñëpp foofa. Dal di signé boole ca ay ndénkaane mbooloo ma bég baay Moustapha moo waane. Ñu jàll kër sëñ Lappe waxtu 10h52 booba jege na 11h mooy xalifa Alamin Ajara Darame na fan wa way yàlla na dégg maame. Dal di signé keroog xolam ba fees na ngir mun ta wax yàlla na sax ci diina. 11h36 Daaru Salaami fa sëriñ Mewndu diglu leen mariimi. Keroog la sëriñ Mewndu bég kàddoom ya bégal na mbooloo ma bégal rijal ya. Kaala gu weex la kaala woo sëñ Mewndu ak koppati mu weex tall du yërndu. Dal di signé dal di ñaanal mbooloo ma yàlla na fi sax bi jeexi Bamba mbër ma. Midi 18 lañ way fa kër sëñ Sayxuna mu Moodu soxna bu sali kay jaadu na. Keroog la bég nganam kanam nga dal di belli dal di signé mbooloo ma dal di jàll. Midi 44 lañ way fa Cerno mu Moodu Yaasin yéemu naa bii xarnu. Xaftaan la sol ak koppiti yaatal ñu dal di signé mbooloo ma dal di kañu. 13h02 nu jaar fa Sayxu Mustafa moo nekkaloon waa Dakar doj seen kilifa. Keroog la bég dal di signé mbooloo ma. Keroog la ñaan ba xol ba sey ngir war ma bàcci tureem sëriñ bu solan jaari. 13h28 sëti Muxtaari Cheikh Saali woo ko yar jikkoom jërëy na. Keroog la bég kanam nga belli bég na dal di signé mbooloo ma dal di yokku. Sëñ bàcci yow yàlla nga sax ci dëggu. Ñu buure foofa dal di wéy Madina fa Alhaaji Baara Tuure moom Madina. 14h44 lañ yegg foofa. Keroog la bég na doon nu ngeen waa koofa. Dal di signé mbooloo ma dal di tàggoo. Keroog la ñaan na dee leen sax ci déggoo. 16h55 lañ àggu Tuure waa Tuure ndul la génn nañ def jóori fa kër sëriñ Maxtaar Tuure Mor Faati foofa lañ jaar teg bool ya di tibaate. Bisab keroog la Fallu Tuure Hamidou bàyyi la sëñ Maxtaar doomam du yëddu. Bisab keroog lañ daganal Abdul Hakim nday faatu siiwe soxna naar yàlla du juum. Fa buntu jàkka ja lañ fekk sëñ Seex Mamadou Astu Mbay xol ba daa di feex. Mbooloo ma xak si wax ko seen yaakaar ja. Keroog la signé dolli leen yaakaar ja. Ñu daal di way Touré Mbondu guddee nañ 19h55 lañ yegg nee nañ Alhaaji As moo leen dalal ban jekki. Waa Touré Mbondu ñëpp bég nañ tekki. Sëriñ Masamba signé na ñaanal leen waa Touré Mbondu bég nañu yéen bég leen. 21h16 lan hàggu suufa mooy Daaru Tuure gaa yu gëm Seex Bamba. Sëriñ Hasan keroog la sol xaftaanu couleur bu la daamina ba farsoonu. Keroog la bég mbégte mu rëy fa daaru. Keroog la signé wallaay keroog la waaru. Bis bañ xëyee di aljumha lañ yooru fa néegi mbaakol sëti Mam Muxtaaru. Bis bañ xëyee di aljumha lañ yooru fa néegi mbaakol sëti Mam Muxtaaru. Yi gaaya xëyee Tuuba wutti mbaakol nel daam ma xujja Faati Baakar tuutul.
Alhaaji Touré jóge Touré mbondu faasam ya ak taaram ba mel ni endo. Seyxul Xadim nee leen xaadimul umma teew na keroog kaala wu mel ni mbër ma. Ma xujja Seex Astu Balla xol ba rëy mooy sëtu xutbu maam ja moo amul may. Seex Moodu Busa waaju fonk mbokk te xamu xaskan fonk lool ak mbokk. Xawsul wara xutbu raha mortala garaati tasawuf la rango kii la. Xaadimul Qur'an doomi Balla Paate waa jàqamee ko jiitaloon muy jiite. Ngir waaju xer Seex social moom teew na ak Abdoulaye moom Hamidun kii ñëw na. Yii gaaya xëy fa Tuuba wut si Mbaakol. Kër ma xujja lañ njëkkee xutbu Mbaakol 11h30 lan àgg kër ma xujja. Sëriñ Touré moo leen dalal ngir maam ja mooy doomi Seex Astu Balla moom mbër la dal di signé bég ne keroog kii mbër la. Midi 28 lan dugg néegi càqami ma demba moom daam ma jigéen ñëw càqami dolleeku nag ca mbooloo ma lii rëy na. Seex Mbàkke Touré keroog wax ja rëy na ñu xand dem fa Sëriñ Daam Tayba moo bëgg Seex Mbàkke sëtu Seex Bamba dal di signé keroog la ñaan ngir Yàlla keroog la ñaanal bépp sibtu Balla. Càqami de fa Sëriñ Njoogu Touré 13h22 lan fa dal di teeri keroog la beeg dal di signé kontaan na keroog la na mbooloo mi yoon wi jum na. Ñu daal di way fa kër Sëriñ Maxtaar Maram mooy Daaru Tuure ñooñu am na ñi ngërëm. 14h pile lan dugg néegi daaru waa daaru teeru sëtu Maam Muxtaaru. Sëñ Daam Touré ak doom ja Sidi Balla seen kaddu ya siggil na waa kër Balla. Sëñ Daam signé ñu daal di wut si lappe ma demba moom daam ma jigéen fa lappe. 15h50 ci lan xak si wér na ñu jaar fa Seex Abdu Touré lii dun na. Sëriñ ma demba moom Sëriñ Daam ma jigéen wax na fa ay kaddu yu wér moom du gëmeen daal di signé ñu jaar fa kër Sëriñ Seex baay baa di Seex Abdou Latif moo am seex doom ja Sëriñ Mamoor lan fekk foofa kàddoom ya ak ka jot bég nanu foofa. Dal di signé ñaanal keroog mbooloo ma bisub keroog lañu raw boroomi xayma keroog lañu xam la woon fa waa Daymaani la woon fa Mbàkke sëti Maam Umaani bàcci ma Samba yaakaram bur Yàlla taxawlul fii si gil nga kër Mam Balla.